Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man maay Alioune Pala Correa, directeur général société bi ñoo tuddee Lekku Fii ci Sénégal. Mooy maanaam sunu moomeel, sunu liggéey, sunu ñaq, ñu jariñoo ko fii sunu réew. D'abord li ñu tabax centre commercial la, ñu ngi ko tabax ci 4000 mètres carrés. Ci biir am na supermarché bu 1500 mètres carrés, am na espace grande vente en gros, parce que Touba dëkku bernde la. Doo ñëw ba Touba di jaay ay potu tomate 1 kilo. Si biir fële après dinañ fa dem, di ngeen gis ne am na espace boo xam ne lu jë lu luy peese kilo du fa dugg, 5 kilo jëm si kaw la. Mooy vente en gros pour yombalal jigéen ñi seen waañ. 300 mètres carrés la, loolu rekk fa am. Lekku fi itam am na espace commercial, centre commercial boo xam ne si biti am na ñeenti compagnie assurance yu nekk si kaw, banque bu nekk si suuf, am na restaurant étage, am na glacier. Loolu moom mooy supermarché bi. Maanaam dikke nañu investissement boo xam ne 4 milliards la, metti woon na, diisoon na. Moo tax tey jii may profiter ci occasion bii ngeen ma may pour di gërëm, di féliciter, di ndokkeel sunu président Khadim Kébé, ndax gëm na Touba, ndax liggéeyal na sëñ Touba, juddu ci Touba, di doomu Touba. Moo tax la mu am indi na ko fii pour waa Touba jariñoo ko. Fii de moom mën nañ ne, comme on dit, waxantu amul, weddi gis bokku ci, ndax xale yëpp ñu ngi nii toog, gis ngeen leen ak seen tenue. Te ku xam lan mooy métier grande distribution, xam ne supermarché bu toll nii, lu mu néew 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 dina démarrer ak 100 emplois. Emplois yi yëpp dugg si nañ, ñi ñëwagul xanaa mooy waa fruits et légumes ak ñeneen ñi nga xam ne ñooñ ñooy mujje yu sedd yi nga xam ne day teel a yàqu, bu ñuy dugal yu dëgër yi la ñuy jëkk a dugal. Mais ñëpp recruter nañ leen, contrat yëpp signé nañ leen. Lekku fii si démarrage am créé na 100 emplois directs. Ku nekk si commerce ragal concurrence, bu lay boo nga takk say bagage daw, parce que nag jënd ak jaay, nit mënul nekk si marché bi ne maay buur, maay bummi. Benn buur rek fi am, mooy client. Client boobu itam mooy sunu yaakaar, waaye sunu liggéey mooy satisfaction am, qualité biñ koy jox. Lekku fii, comme ni ma leen ko waxee, dafa am loo xam ne da ko jiital, mooy sunu ganaar, sunu fruit, sunu légume, sunu nen, sunu yàpp, ñun ñoo koy bayal sunu bopp, ñooy defal lépp sunu bopp. Leneen li ci weesu itam mooy Lekku fii signé na 140 contrat ak ay entreprise locale yoo xam ne ñoom tamit lépp lu ñuy produire fii lañ koy indi jaay ko. Boo dajalee lépp mu nekk 100% local, muy consommer local. Kooku buñ ko amee, mën nañ am yaakaar ne client buy sénégalais, deretu sénégalais di daw sa yaram, di nga ñëw ne man kat fii laa bokk, fii laa jëm, te la nga bëgg di nga ko fekk ak njëg yi nga ko bëggee di nga ko fekk. Moo tax ñu ne buñ ko ubbee, bu kenn ragal supermarché bii, waa Touba nañu xam ne ñoo ko moom, di nga fi am qualité, hygiène et prix. Kooku moom engagé wu nañu te si loolu lañ jublu.
Am nay perspective gannaaw Touba?
Am na perspective yu baax, yu baax, sant Yàlla, ndaxte bii chantier bi moo nekkoon numéro 1. Taalibe day dellu si wetu sëriñam, la mu am mu andi ko fa. Looloo tax sëñ Xaadim ne numéro 1 Touba la koy defa, ba mu Touba bi mu juddoo foofu la koy yóbbu. Mais bu loolu wéyee, dugg nañ si kàttanu Yàlla en 2024 dinañ ubbi Kaolack, dinañ ubbi Saint-Louis, dinañ ubbi Louga. 2024 itam dinañ ubbi ñaari supermarché Dakar. Et à partir de 2026 si la ñuy doog a commencé tasaaroo, comme dem ba Ziguinchor, commencé wër dëkk bi yëpp Sénégal. Kooku nag loolu moom buñ si naanee dugg moom fi la ñuy fanaan, waaye ñu tënk rek mooy ku xam El Hadj Babacar Kébé, taalibe Murid pire, digganteem ak sëñ Moustapha Bassirou, digganteem ak sëñ Abdoul Ahad, ku xam soppi bi mu soppi sëñ Touba, moom mi nga xam ne ba dara dul dara moo jëkk tabax palais fii si Touba.
Ba may fit képp kuy taalibe murit boo amee tuuti indi fii tabax fi kër gu bakken bu baax. Moom mi nga xam ne ba dara dul dara moo jëkk a tabax en 1974 centre commercial Sénégal, tudde ko Dakar, tudde ko Sampriba. Kon nag 45 at bu doomam jógee, sëñ Xaadim, ne day topp jéegoy baay, kooku yoon la ñun ñëpp ñu jàppale ko, ndaxte jéego yooyu mu topp fa baayam tàmbalee fa la moom mi juddoo Touba, foofu la dellu ne daf fay tàmbalee muy Touba. Moo tax centre commercial bi mu jëkk ubbi tudde ko lekku fi Touba gii la ko indi.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.